Boo ko gën ba ñu la amee ba tey ñun namuñu dara am alal am boo ko gën ba ñu la amee ba tey ñun namuñu dara.
Voilà, salaamaaleykum mbokki Mbour, mbokki Sénégal, mbokki Afrique. Ñoo ngi fii nga xamante ni moom mooy ci Aynoumane, ci poulailler bi nga xamante ni ki nga xamante ni moom mooy Thioub ak waa Thioub Family, ñoom ñoo fi amal loo xamante ni lu am solo la. Cette fois-ci ñoo ngi jëm ci Tamxarit. Tey ji di alxames, xam ngeen ne poulailler bi mi ngi fees dell ak ay ginaar, te nit ñaa ngi jënd ginaar loolu 1000 francs. Te xam ngeen ne actuellement ni ginaar amul sax ci diwaanu Mbour. Donc dafa nekk loo xamante ni c'est une réalité, lu am la, parce que ni nga xam ne noonu la nekkee. Fi ma nekk nii sax, maa ngi dend ak kenn koo xamante ni ci responsable yi la, nekk ci fi nga xamante ni moom mooy ci poulailler bi. Waaw sëñ bi, yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Demba Diagne. Waaw, yàgg ak Thioub torop.
Waaw.
Waaw, ñu yàgg a dund, moom dafa yàgg a def lu baax. Waaw, tax xam nga moom, bon, moom léppam rek dimbale jaam ñi rek.
Waaw.
Waaw, parce que Thioub boo ko xoolee, non, Yàlla rek moo ko mën a fay daal. Waaw, ñun nag groupe famille bi yàgg nañ fi di dund ak moom. Léegi nag ba mu ñëw ubbil ñu poulailler fii, ñuy jaayee ginaar 1000 francs. Ginaar 1000 francs nag mosoo ko gis fenn. Waaye Yàlla sunu borom ak coobareem ak def lu baax moo tax muy yéwénalee ginaar 1000 francs, nit ñi di ko jënd. Waaw, kooku ndimbal la. Beneen bitig bi tamit noonu la. Bitig bi ay kilo ceeb 100 francs, xam nga loolu mosoo ko gis.
Dëgg la.
Ay yu sew yooyu yëpp, ay loo si laal dafa yomb. Te loolu rek dimbale jaam ñi moo tax.
D'accord.
Ah, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ko gërëm moom, di ko sant quoi, parce que moom nit ku baax la quoi. Li muy def moom rek koy def si kàttan borom bi waay.
Voilà, ba léegi rek dañuy desandi ci fi nga xamante ni moom mooy ci poulailler bi, parce que responsable yaa ngi fi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di rafetlu seen teewaay, di wax ne Thioub Gueye nag amuñu fayam, nit ku baax la. Lii muy def nag du pour njistal rek moo tax mu koy def. Poulailler bi chaque jour day am, du korite rek lay am wala tamxarit, chaque jour day am. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal lu mu bëgg Yàlla nag ko Yàlla defal. Taxaw nañu, sagal nañu, sigil nañu, jooytuñu papa, jooytuñu yaay, mooy suñu papa, mooy suñu yaay. Ñu ngi rafetlu bu baax taxawaayam nag. Poulailler bi nag daf kaa créer rek pour seex yi, mais ñëpp kontaan nañ, amuñu fayam. Wasalaam.
Waaw, day des na, ndaxte dama la bëgg a laaj yéen ni ngeen di liggéey ak moom, parce que dañuy gis ay nit ñoo xamante ni day am ñu leen di liggéeyloo ba pare di leen exploiter wala yu mel noonu. Est-ce que Thioub yéen da leen di fay?
Ah, Thioub Gueye moom man xamaluma ko loolu, loolu amu fi. Soo liggéeyee daf lay fay, soo liggéeyu daf lay fay.
Da leen di fay.
Kon boog ñu ñëw liggéey rek, suñu fay du tardé, balay weer bii dee sax ñu fay ñu, te lim ñuy defal moo ëpp fay.
Te yéen seen fay du tardé.
Ñun bu ñu sañoon sax duñu fayati, parce que lim ñuy defal moo ëpp fay. Dañ koy sant di ko gërëm, te bu fekkee am na ku mel ni moom si Mbuur, mu ñëw fii def nu mu def, ndax lii lu baax la ak cant dong la nag.
Ma jël keneen koo xamante ni aussi mi ngi bokk ci groupe bi toujours. Gis ngeen seen t-shirt yu rafet yi ñu sol ak li nga xamante ni moom mooy donc seen casquette yi, yéen ngi leen di gis ñoom ñëpp. Donc ñu ngi bokk ci waa Thioub Family. Yow noo tudd?
Man Awa laa tudd.
Awa naka?
Njaay.
Awa Ndiaye. Awa Ndiaye, ginaar yi doon koy jaay 1000 francs.
Ginaar 1000 francs. Ñun moom jaay ñu ngir am, dañuy jaay rek ngir dimbali néew di doole. Loolu kese moo ñu tax a jóg. Ñun daal dañuy ñaanal Thioub Gueye daal, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam. Liggéeyam rafet na, kontaan nañ si moom daal, dañ koy ñaanal Yàlla sa kaw sa kanam rek.
Client
Kon yéen kontaan ngeen ci ni ngeen di liggéey ak Thioub?
duñu sikki
Ah,
Kontaan ngeen ci ni ngeen di liggéey ak Thioub?
kenn, ñoom lañ fi nekkal.
billaay kontaan nañ trop moom. Amuñ fayam, Yàlla xam na loolu. Ñun jooyuñ kenn, jooyuñ président ndax Thioub, ñun daal jooj namuñ kenn daal ndax Thioub Gueye mooy suñu président, mooy suñu lépp. Ñun daal dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba si kanam.
Te ak nu ma demee li nga xamante ni moom la warlu ak yéen, muy maanaam seen salaire ak yooyu yëpp, dara du tardé.
Dara du tàdd, lépp mi ngi koy def ak ñun, billaahi. Lépp luñ soxla kaw, luñ soxla suba ba ngoon mu dox si. Ñun daal dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba si kanam.
Soxna si, yow la wax.
Waa asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi ziar di nuyu suñu patron boobu ci bëggay Gueye Ndioro, taalibe sëñ Fall bi. Ci bu dafa ñàkk ñaan, lu ñuy wax ci moom mënut a jeex, xanaa di ko sant rek, ndax ci bu maanaam lu muy def nii day dimbale ay nit. Ci bu alal jiitalu ko, barki sëñ Fall Mbàkke. Ci bu xale yi xiifuñu maruñu. Fii ku fi nekk li nga fiy am moo ëpp sa salaire. Ñun salaire téyewuñu fii, poulailler bi du salaire, barki sëñ Fall Mbàkke, kóllëre moo ñu fi téye. Ci bu toogoon juróomi yeer yoo xam ne joxuñu dërëm sax du tee ñu du tax a xaddi, barki Alaaji Fall Mbàkke. Ndax ku ci nekk la warloog moom, la mu warloog yow mu ngi koy def. Ci bu bëggul xale yi xiif, bëggul xale yi mar, barki sëñ Fall Mbàkke. Taalibe la, ku murite la, ku jullite. Ci bu maanaam lu muy def ci àddina bi, bu ñu amoon ñaar ñu mel ni moom mbaa ñett ñu mën kon àddina day neex. Koo kii kenn la fi, borom xolu jamaa bi kenn la fi, kenn koo xamante ne moom la fi Yàlla teg, barki Alxuraan. Ci bu doon dégg wax bu ñaaw Kon day xaat, mais Thioub mooy koo xamante ne barki sëñ Fallou Mbacke moom balaa moo gën a am doole sa si kàttan nit taxaw fee di ko wax yoo xamante ne bu ko déggee xolam tàng ci, waaye day ree ndax maanaam liggéey ak gëm Yàlla moo ko tax mu egg fi mu egg tey jii ak gëm boppam. Ndax nit am na alal te def ci lu baax, waaye moom alalam bii lu baax rek la ciy def, moo tax ci kaw ak ci kanam rek barki Alaaji Fallou Mbacke. Thioub yal na toll ni jumaa njaareem barki sëñ Fallou Mbacke, fa mu bëgg egg rek yal na ko fa Yàlla yóbbu ci barki Alaaji Fallou Mbacke. Man Thioub mënu maa wax ci moom parce que su may wax moom da sama xol day fees, du ma doyal fii ba suba, ndax maanaam dafa nit nekk nit koo xamante ne barki Alaaji Fallou Mbacke dafa nit ku dëggu la, nit ku taalibe, bu lay may sax du bëgg sax boog nit xam ko, dalay woo ci ruq jox la lam lay jox, te defu dara ngir gisal nag, day def rek ngir Yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba. Waaye lu baax lu muy def ci alalam bii moo tax sëñ Bamba di ko puus muy dem rek. Borom xol jamaa ji ci bëggee lu mu bëgg fii ba suba yal na ko Yàlla taxawal ci barke Alaaji Fallou Mbacke, wallaay azim. Ñun suñu ko dafa seet ci bëggee fii namuñu fi dara, namuñu dara ci barke Alxuraan. Ci lu mu am rek doy nañu sëkk sëkk sëkk, jooy ñu papa, jooy ñu caam, jooy ñu dara. Ñun cuboo ñi cubo fi ne ci mooy seen président barke sëñ Fallou Mbacke, yal na ko Yàlla fal cat wasalaam.
Man maak sama Seex yàgguñu fi, fi lañ ñëw fekk fi kii weer rek lañ fiy soog a am, waaye mu ngi mel ni am nañ fi ay at. Man su ma fayeekoo 50 000 Yàlla ak tonton Thioub moo tax. Bu ma doon liggéey di fomp 10 000 lañ ma doon fay wala 15 000, ma dem ba gis xaas bu weex taal ndax moom. Te lu mu may may moo ëpp lu mu may fay. Lu mu ñuy defal sax laa wax, bëggul kenn mar. Su gisee suñu kanam changé sax day ñëw toog kafree, loolu la xam. Sekk ak ñëpp jàmm, moom jàmm la ñu xamal. Fii nekkul poulailler kese de, école la. Daf ñuy yaraale si biir, te éducation bu mu bëgg ñu am ko mooy lan? Yar teey, respecté mag, jox mag cër. Loolu kese la bëgg fii ak jàmm ak salaam. Dañ koy bàyyi ak Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg.
Voilà, kon équipe bu poulailler bi moo nekk nii. Donc ñi ay xale yu jigéen yoo xamante ni yu am pas-pas lañu, parce que ay xale yu ndaw lañu, mais quand même soo déggee ni nga xam ne noonu la ñuy waxee rek nga xam ne tàggat nañ leen, te loolu yëpp c'est dans le cadre de Thioub Family. Peut-être quelque part on va prendre Baye Fall. Baye Fall moom ancien la, yàgg na fi.
Waaw, loolu de am na moom. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, man de maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Wax ji moom mënu cee bari, xanaa moom di sécurité affaire bi rek. Waaw, loolu moom loolu lañ fi nekkee, sécurité bunt bi, problème du fi am affaire. Waaw, ginaar yi moom gars yi moom vraiment ñoo ngi ñëw di leen ñaanal, vraiment kontaan ñëpp, vraiment kontaan
Mais yéen ni ngeen di doxalee amul par parloo xaaj amul.
Non, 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 ça dañ ko teg ci liste, teg ko ci yoon. Bu ko dee ñi taxaw di xool gars yi, ku bëgg a luube ñu wax ak yow, ah, teg ko ci yoon daal, kenn du mer daal.
Nooy def ak sa xale jigéen ñi nag?
Waaw, ñi dama xanaa di leen encouragé rek, ñoom moom ay borom baax lañ, amuñu problème, vraiment remercier à vous tous. Ok.
Da koy jëndee ay 4500, ay 5000, ay 3500, di ko jaayee 1000 francs, ni dimbali nit ñi rek si barki sëñ Fallou. Ñoo koy sant di ko gërëm, aw ñu fayam ci luñ bëgg da koy def, luñ bëgg lu mu bëgg da koy def si jëmm sëñ Fallou, moom mu yaakaar si jëmm sëñ Fallou. Ñoo koy ñaanal lu mu bëgg su ba ngoon mu am ko.
Soxna si, yow lu la indi woon tey?
Waaw, damaa ñëwoon jënd si fii ay ginaar, parce que ginaar yi Thioub moo koy jaay. Jaayee kat jëndee 4000, jaay ñu ginaar 1000 francs. Loolu moo ñu fi indi woon tey.
Waaw, gis nañ ne mbooloo mi bari na, est-ce que ñëpp dañu am?
Ñëpp dinañ am, parce que fii ba dimanche Thioub day jaay. Chaque jour day jaay.
Waaw. Mais loolu ci ban cadre? Parce que jënde 4000 jaayee 1000 francs, loolu moom amul bénéfice.
Waaw, loolu ndimbal la, parce que moom nee na ci social lay dox. Kon nag ki doon dox ci social bu ko neexee sax jaayee 100. Waaw.
Yéen rafetlu ngeen li muy def?
Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Wax dëgg moom fi mu toll nii moom ñun moom namuñu dara, Thioub Gueye dañ koy ñaanal.
Te yemul ci tam xarit, tabaski ak korité.
Xoolal tam xarit, tabaski, korité, gàmmu, màggal, lépp ci bu loolu lay def. Parce que mu ngi ubbi woon depuis avant Kazu Rajab ba tey, te chaque jour 20 yi muy jaay rek lay jaay, 5 yi muy jaay lay jaay, mosu cee teggi tànkam.
Waaw daal yéen jàpp ngeen ne loolu jàppale la ci njaboot
bu baax, bu baax.
Waaw. Nee nañu aussi diwlin jeeg ci yu mel noonu aussi li mu koy jaay aussi cherul.
5 litres 2000, kilo ceeb 100 francs, ba mu ko commencé ba tey teggul tànkam. Guttu vinaigre 200, guttu madaar 1000 francs la ci bitik bi, ñëpp xam nañ ko, 600 lañ ko jënd kër ci bu wala 500. Waaw, meew bi kilo 4000 la, ñun dañ ko jënd ci bitik bi 2000, ndax ñun chaque jour ñu ngi foofu ci biir. Waaw.
Daal noonu la mbir yi tëddee.
Waaw, noonu la ko tëddee.
Yéen a ngi koy rafetlu.
Macha Allah, heure bu ñu xëy ñu koy rafetlu, di ko gërëm, ah, di gërëm jabaram, ndax coow li jabar ji bu ñu dëggoon itam duñu am. Waaw.
Waaw, soxna si, noo tudd?
Man Koña Faye laa tudd.
Waaw, Koña Faye, soxna si, da ngaa ñëwoon di jënd tey, noo jàngate affaire bi?
Ah, xanaa gis ko rek mu neex, doy waar, neex na lool nag. Ndax tey ginaar guñ la doon jaay 4500, 5000, fi mu toll nii ñu di la ko jaayee 1000 francs. Ah, bon prix nañ la ko jaayee. Ñun daal dañuy ñaanal Thioub Gueye, dañ koy ñaanal mu yokku Yokku yokku, ndax ñun bu yokkoo rek ñu yokku, ndax bari na fi ay moroomam yu fi yor xaalis lii mu yor te defuñu ko. Ñun dañuy liggéey loo duñu fay, di la ne la demal indi, demal liggéey ñëw jaay ma, demal jënd ñëw jaay ma, ngir bëgg nga liggéey. Kon kooku dafa bëgg nga avancer. Kon nag ñun ñaanal ko rek nañuy def. Mi ngi nii ginaar 1000 francs lañ ñuy jaayee, diwlin jaa nga fee litre 2 5 litres diwlin nga ñu jaayee la ko 2000 francs, dugub kilo 100 francs lépp. Kon nag moom lu ñu desel ñun ñoo ko war a ñaanal, nañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk.
Donc réalité la. Xam naa après dañuy dem ci boulangerie bi ak magasin bi ngeen maanaam mën a xam aussi donc nan la ñuy reporter mbir moomu. Voilà, ginnaaw poulailler bi ñoo ngi fii nga xamante ni moom mooy ci boutique bi. Dégg ngeen ko, li ñuy jaayee dugub, kilo bi daanaka du dara, 100 francs, ak maanaam li nga xam mi ngi jëm ci wàllu dëwlin ak yu mel noonu. Loolu je peux dire que kenn mënu ko am fenn ci diwaanu Mbour. Kon gis ngeen kees yi nga xamante ni yëpp dafa defoon ay diwlin ak mel noonu, saako dugub yaa ngi ne la ngeen di gis, muy loo xamante ni donc c'est une réalité boo xam ne nekk na, parce que yii yëpp jàpp naa ne lu ci nekk rek am na loo xamante ni moom la defoon. Kon boog Thioub Family wax dëgg Yàlla ñu ngi def liggéey bu am solo ci diwaanu Mbour et mérité nañu ay encouragement, parce que su fekkoon ñi nga xam dañuy yëngatu ci wàllu politique dañuy def lii, defe naa ne kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bi kon duñu sonn.
Aïda Thiam.
Aïda Thiam. Waaw soxna Aïda, ñu bëggoon xam rek maanaam ñoo ngi waajal Tamxarit, mu mel ni am na ay mbir yoo xamante ni daal comme ni ngeen ko daan doxale yéen nga koy doxale. Mbir mi tey naka la tëddee?
Waa mbir mi tey moom Thioub ci lépp lay dox, moom ci social, moom événement bu ñëw mu jàpp si. Tam xarit bi dafa lijjanti dugub, dugub a ngi cher di jar kilo 500, mu wàcce dugub ju bëri di ko jaay kilo 100 francs pour jàppale doomu aadama yi, jàppale ñëpp. Moom daal dañ koy ñaanal jàmm, fan wu gudd, ndaxte lépp lu waay nekk rek mu nekk si. Tabaski bi ba mu méttee kilo soble 100 francs la jaay, soble bi cher, pomme de terre, moom social dëgg lay def. 5 litres diwlin mu ngi koy jaayee 2000 francs. Moom amuñu fayam, dañ koy ñaanal ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla may ko jàmm, loolu rek lañ koy ñaanal, ndax ñëpp lay jàppale, lu ñëw mu bokk si, chrétien yeeg ñëpp, moom bàyyiwul kenn, cubb cubb ñëpp la, mu ngi ci lépp. Korité bi ginaar 1000 francs la doon jaay.
Tey moom lan ngeen am?
Tey jii nii am nañ dugub, am nañ diwlin, am nañ tamaate, vinaigre, lépp luy dem si toggul am nañ ko, madaar lépp am nañ ko.
Te toujours même prix yi la.
Toujours même prix yi la. Toujours même prix yi la. Kilo dugub bi 100 francs lay jar, dugub bi lim daan jar li bitig baa ngi koy jaayee 500, ñun 100 francs. Lépp lu nga xamante ni loolu la doon jaay rek yokku si dara, moom lay jaay ba tey.
Mais ñu gis ne mbooloo mi bari nañ trop, est-ce que mbooloo bi ñëpp dinañ am?
Ñëppay am incha allah. Dugub ji ay tonnes yu bari la wàcce, ñëppay am incha allah. Ku fi taxaw rek di nga am, sa yaakaar du tas bu soobee Yàlla, ndax moom bu jeexee sax mu jëndiwaat.
Waaw, kon lii ngeen di def nii donc tabaski def ngeen ko, Korité, Tamxarit, est-ce que am na yeneen fête yoo xam ne da ngeen koy def?
Fête bu jot ñun ñu jàpp si fête yëpp. Chrétiens yi bi mu ñëwee seen fête ngalax yi dañ leen a wàccee dugub ak buy, wàññi leen kilo suukar bi 300. Ñun lu ñëw ñu jàpp si fête bu ñëw rek ñu ngi seen kanam.
Waaw, mais li ngeen def nii doon am bénéfice?
Non, ñun dañuy def te Yàlla tax rek, moom wutul bénéfice, moom day def te Yàlla tax.
Waaw, ñiy liggéey est-ce que maanaam it dañ leen di fay?
Waaw, dañ leen di fay moom, dañuy fay di ñu may. Barke Sëriñ Du mës a tardé, avant weer le 28 la ñuy fay.
Mais fay bi du tardé?
Le 28 la ñuy fay chaque mois. Nga continuer si weer bi, te weer bi yenn saa yi doo si liggéey dara sax te dalay fay.
Daal seen liggéey bi yéen kontaan ngeen?
Kontaan nañ ci bu baax, di ko sant di ko gërëm, ndax liggéeyal Thioub rek moo wóor, boo liggéeyee mu fay la, boo liggéeyul mu fay la. Dañ koy ñaanal fan bu gudd.
Su leen keneen woowoon ne leen kaay liggéey ngeen bàyyi fii, da ngeen di bañ?
Duñu mës a ba liggéeyu Thioub di liggéeyal keneen. Ñu nag Thioub rek, tey bu tëjoon ay bitigam ñu toogandoog ni moom.
Waaw, yéen daal jàmm ji ngeen gis fii gisuleen ko fenn?
Gisuñu ko fenn. Këram jàmm, fépp jàmm. Këram lekk geeg naan gi lépp moo ko yoral nit ñi. Kon ñun gisuñu keneen ku ñu mën a yóbbu, ku mën a fëkk suñuy bët ku dul Thioub. Bu tëjandoo woon ay bitigam yépp ñu toogandoog moom. Ak Serigne Salim.